Ba kenn xàmmeetu ko ci bëre ak comportement. Na lijjanti affaire am, xool moom, xoolaat boppam bu baax ba Tyson bi ñu xamoon ñu xamaat ko. Foofu nag dama ko ci dugaloon rek tëj. Beneen bi di Balla Gaye moom ak ay mbokkam. Ratatat sëriñ yi fii Yékini def li, Yékini def la de. Ma bëggoon leeral rek, taxul ma koy leeral, Yàlla xam na ko. Dinaa leen wax li tax moom taxul ma koy leeral. Ñi ma bëgg te mu métti leen di yóbbante ci man boobu ak léegi, looloo gën a waral jotaay bi. Ndax ku seetlu Tyson ni mu doon waxee ci man, nga xam ne kii dara benn relation doxul suma diggante ak moom. Wallahi lazim, ci koor la ñu ne. Xawma kër Tyson, xamul suma kër. Bu fekkoon ne damay jàppale ay mbër, Tyson du ci bokk. Li ma leen wax ci kaw laa koy wax. Balla Beye bi muy wax, dafa am ku ma doon ñaanal, mu dem ba dugg fa, kooku di ko ñaanal. Yàlla def man ak kooku ñu dem ba tàggoo. Bëgguma tudd turam parce que déggoon ngeen coow li. Modou Lo daf ma fonk, ma fonk ko. Mosuma dem këram, mosul ñëw suma kër. Loolu leeral la bu may def rek. Du caa génn nag dama mere Balla wala leneen, non non non. Dama jàpp ne xale la rek, te ñi ko wër côté boobu dimbalewuñu ko ci. Ba àdduna di tukki laa la wax, wala ba mu may bëree, mbër mu newul suma écurie du ma mës a jóg mukk ci àdduna di dox pour la jàppale. Dafa mel ni sax demoon na ba ci biir waxam mu mel ni lu koy rectifier, parce que gëm naa ni juum nañu ba sëriñ sax di ko wax. Sëriñ yooyu la pour man ay imaam lañ ci li ñu wax. Dañu xamul nag loolu rafetal la woon. Li ma wax ni moo gën a rafet ci wax ji. Mais à partir d'aujourd'hui, fu jàmm xëyul bu mu fa gont. Waa dama gis lu nu roog tëkku. Gisoon avant ñu naan daf koy jàppale, génne na ñebbe li, génne lële.
Génne na
ñebbe xaw ma lan. Ba mel ni ñu may tëkku man te ñu dese maa xam lool. Sëriñ yooyu laay wax, ñi génnoon ci journaux yi. Yaxya Jóob laa tudd pour bu ñuy dugal ci xaati mi ñu bañ a juum. Looloo tax ma ni la fu jàmm xëyul, ku bëgg jàmm gontu fa sax, askan wa nga dëkk yaa.